Billahi min alsheytaani arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Mbokki jullit yi, ñu ngi sant suñu Borom subhaanahu wa taala, moom mi nga xamee ne moo ñu tracel aw yoon, ne ñu bii mooy yoon wu jub bi. Képp koo xamee ne wàcc na ko, xamal ne jël nga ñàll wi, te fam lay yóbbu nag mooy ci musiba. Yàlla moomu moo ñu digal ñu nekk ci aw yiw, bàyyi nag di def bàkkaar ak di ko digle. Mu yónni nag ci ñun Seydina alayhi salaatu wassalaam ngir mu leeralal ñu yoonu dëgg ba ñun ñépp ñu xam ko, daldi ci tegu. Waaye tam mu leeralal ñu yoon wi nga xamee ne mooy ñàll wi, ba ñun ñépp ñu daldi koy moytandiku. Ñu ngi ñaan buur bi subhaanahu wa taala mu jullil ñu ci moom julli joo xamee ne du dagg abadan daiman, rogalaan ko ci njabootam ak ci ñoñam ak képp ku topp yoonu dëgg ilaa yawmi diini. Mbokk yi, tey suñu waxtaan ñuy wax ci Sénégal ak tolluwaayam. Nga xamee ne am na télévision boo xamee ni moom daanaka moom mooy def promotion mbon ci biir Sénégal. Ma ne am na ci télévision boo xamee ne ci biir Sénégal daanaka mooy def promotion mbon ci Sénégal, rawatina nag bu weeru koor jotee. Barki Dembo Njaay, gis ngeen ñu invité fa ab oustaz wala un soi-disant oustaz, mu nekk fa di daganal loo xamee ne suñ Borom subhaanahu wa taala moo ko xaraamal, di wax ne jigéen de bu jaaxle te sësul fenn mën naa dem njaalo ji, su boobaa loolu dafay dagan ci moom. Ma koy xamal ne na tuub te dellu ci Yàlla, ndax buur bi subhaanahu wa taala nee na: inna lazina yuhibbuuna an tashia alfaxisha fi alladina amanu lahum azabun alim fi dunya wal axira, wallahu yaclamu wa antum la taalamuun. Loolu boo demee ci surat numéro 24, muy suratu Nuur yi, da ngay fekk ne mooy aaya 19. Ala kulli xaalin, buur bi subhaanahu wa taala mu ngi wax naan doomi aadama yi nga xamee ni dañu seen yitte yépp, seen bëgg-bëgg yépp, mu ne doomi aadama yi nga xamee ni seen yitte yépp ak seen bëgg-bëgg yépp mooy fexe ba di siiwal lu bon, di daganal loo xamee ne dafa xaraam. Buur bi subhaanahu wa taala nee na ñii ñoom de nañ xaar mbugal mu metti fii ci àddina, yowmal xiyaamit mbugalum safara. Mbokk yi, suñ Borom subhaanahu wa taala dafa xaraamal lu ñaaw, moo xam lu nëbbu la mbaalu feeñ la, buur bi subhaanahu wa taala da ko xaraamal. Qul innama xarama rabbiya alfawaxisha ma zahara minha wa ma batan. Demal ci suratul Araafi, dangay fekk ne mooy aaya 33. Waaye buur bi subhaanahu wa taala, bis bu jot ngeen dégg ko ci xutba yi, dafay tere lu bon ak lu ñaaw ak bew. Waaye nag télévision yi moom ci weeru koor ci Sénégal dafay mel ni champion wala championnat du monde la ci wax lu bon, championnat du monde la ci tuutal diine l'islam, championnat la du monde Di def concours ci ay maam yoo xamee ne jaar nañ fi ba woy, yóbbuwaale nag yu baax yi nga xamee ne moom lañ doon def. Tey ñu invité waa Cekkeen, suba waa Njaween, ginnaaw suba Njóobeen ak Njaayeen, ñu taxaw nag di wax ci télévision yi wax yoo xamee ne képp ku ko dégg rek war ngaa wax xasbunallahu wa ni'mal wakil. Ala kulli xaalin, njaaloo nekkul lu dagan te amul fenn wala benn circonstance bu doomi aadama bi di toll ba njaalo mën a dagan. Buur a ngi tagg ibaadu rahmaan yi, di tagg jullit yi, di wax naan ñooy ñi nga xamee ne dañoo sàmm seeni pëy, duñ ko jox lu dul seeni borom kër wala seeni soxna wala loo xamee ne ñoom ñoo ko moom. Bu dul lool rekk jël nañu ñàll wi. Te nag ñiy jël ñàll wi mooy ñi nga xamee ni ëllëg danañ tase nag ak mbugalum suñ borom subhanahu wa taala. Demal ci surat numéro 23, ay 5 ba 7, ay ma la wax ni danga ko fa fekk. Wallazina hum li furujihim xaafizuun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum gayru malumin fa man ibtaga waraa zalika fa ulaika humul aadun. Mbokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni amul benn bàkkaar bu gën a màgg ginnaaw bokkaale suñu borom subhanahu wa taala bàkkaaru njaalo. Kon nag doomi aadama ñu invité ko ci télévision boo xamee ne mooy télévision kàccoor yi, mooy télévision bi nga xamee ni mësul xeexal diine lislaam, waaye télévision bii xeex diine lislaam la. Kon kay ñoom ñooy noonu lislaam yi gën a mag. Suñ borom subhanahu wa taala nee na bu leen jege njaaloo, ndax nekk na mbir moo xamee ne mu ñaaw la, te képp ku ko jël nag jaar nga ci ñàll wi. Demal ci surat numéro 17, mooy aaya 32, muy suratu Israil. Wala taqrabu zina innahu kaana faaxishatan wa saa sabila. Mbokk yi, gis nga sallallahu alayhi wa sallam dafa daa wax saxaaba yi ne jaayante leen ak man li feek yéen nag yéen a ngi nekk ci ñàkk bokkaale suñ borom subhanahu wa taala ak nag ñàkk jege li nga xamee ne mooy njaalo ak rey ab bakkan. Mbokk yi, gis nga imam Ahmad Ibnu Hanbal dafa wax ne moom day xamul benn bàkkaar bu gën a màgg ginnaaw bokkaale ak rey bakkan bàkkaaru njaalo. Te suñ borom subhanahu wa taala kim yónni woon ci ñun di seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ñetti nit ñu ngi nii suñ borom subhanahu wa taala du wax ak ñoom yowmal xiyaamati. Bu ñu taxawee ba dekki, dañ leen di wax ne jël leen seeni bagage te daal di dem safara. Ki ci njëkk mooy ab njaalokat, kooku suñ borom subhanahu wa taala du ko xool yowmal xiyaamati. Ki ci topp mooy buur wala président boo xamee ne duy wax dëgg. Ki ci topp nag mooy ki nga xamee ni dafa mën a rëy rëylu. Kon gis nga ñett ñi, xool ko ñun ci suñu dëkk di Sénégal, njaaloo daganal nañ ko fa ba ku ñuy tuddee un soi-disant oustaz taxaw ci télévision boo xamee ne du télévision bu ñu gërëm ci lislaam, mu taxaw di fa daganal nag njaalo. Xoolal suñuy politiciens ak ñi leen topp, daanaka nit boo ko waxee ay wax te gëmu la sax dafay wax ni mbaa du waxu politicien. Waaye xoolal ñi ñuy tuddee suñuy kilifa diine, daanaka ñu ci bari ci ñoom rëy rëylu moo nekk seeni mbir. Waxtu woo jàkkaarloo ak ñoom dana la jéem a xamal ne ñoo la gën maam, ñoo la gën baay te ñoo la gën.
Ma ne déedéet, wallahi bañal loolu, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni kii gën a màgg ci yéen ab place fa suñ borom subhanahu wa taala mooy kii la gën a am ragal Yàlla te gën la rafet jikko. Fexeel ba gën koo rafet jikko, fexeel ba ëpp ko taqwa, su boobaa gënu la fa suñ borom subhanahu wa taala. Mbokk yi, ak ñi nga xamee ne dañ leen di invité ci plateau yi ñuy wut buzz, ma ne diine l'islam du diiney buzz, diiney jàng la ak jàngale. Ragal leen ne bisa ngi ñëw ngeen wéet ci bàmmeel, bisa ngi ñëw ngeen dekki yéen kese, bisa ngi ñëw ngeen jàkkaarloog suñ borom yéen kese, mu daal di leen di fay nag li ngeen jëfoon. Wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Demal ci surat numéro 2, mooy aaya 100 wala 281. Mbokk yi, fi may tëjee mooy buur bi subhaanahu wa taala bañ gum bañ njaalo tax na ba wax ni ci Alquran njaalokat bu góor amul droit ci diine l'islam lu dul ne ab njaalokat ni moom bu jigéen lay sëyal wala ab yéeféer. Njaalokat bu jigéen ci diine l'islam amul droit sëy ak kenn ku dul njaalokat bu góor wala ab yéeféer, ndax ñoom ñaar ñooñu dafa xaraam ci jullit yi ñu takk leen. Bu ma kenn sosal nag, dem leen ci suratu Nuur yi, muy surat numéro 24, aaya yi ma tudd nii mooy aaya numéro 3. Azzaani laa yankixu illa zaniyatan aw mushrikatan wa zaniyatu laa yankixuha illa zanin aw mushrik wa xaruma zalika ala almuminin. Surat numéro 3 wala surat numéro 24, aaya numéro 3. Mbokk yi, Yàlla def si ñun dégg ak topp. Yàlla musal ñu ci télévision yi nga xamee ni seen yitte yépp mooy xeex dina lislaam, ndax mandkat yeeg taaxuraankat yi ñooy invité seytaane bu weeru koor jeexee, waaye ci biir weeru koor ñoom ñooy invité ustaas yi nga xamee ne wala les soi-disant ustaas yi nga xamee ne xeex dina lislaam moo leen tax a jóg. Yàlla wan ñu ay caaxaan ba ñu xam ne li caaxaan ne ñun ñëpp ñu wan ko ginnaaw. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Salaamualeykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi. Mbuurum koor atum 2022 jàpp nañ ko ci 5 euros. Képp ku ko bëgg a joxe, mën nga ko dugal ci poste pay bi. Boo pare nga yónnee ñu reçu bi. Salaamualeykum wa rahmatullah.